Tey jii nag ñu fas yéene ko delluwaat di ñaanal.
Dëgg la.
Moom Momy Seck Guèye. Ñu ñaan fa mu jëm gënal ko fi mu jógee.
Amiin waay, amiin yaa rabbi.
Elie Charles Moreau nee na que les grâces d'Allah atteignent soxna Momy Seck Guèye et l'installe à proximité étroite d'Hélène Ouri et Wallis. Adama Ba lu mu wax moo di: dans l'éclat de sa vie éphémère, Momy a su briller de mille lumières.
Wallaay, c'est
Mille lumières.
Ku si nekk nag la
C'est vrai.
Briller de mille feux.
nga mën a wax ci moom ci lu baax. Ndax lu baax lañu ko xamal.
Ndeysaan.
8 fan la lixlaas si na jolli fi ngeen toog noonu yor seen kurus, ñaanal leen ko ndax lu mu yittewoo Ak képp ku nga xam ne da ngaa laaxu bo ngeen laaxaale si sam papa ah.
Way dawlu. Aywa.
Ñoom ñëpp ñaanal leen suñu waay dawla yi. Waaye nag bu loolu weesoo, président Macky Sall ak Amadou Ba dañoo yëg ci kaw tribune bi tey, def nañu seen casting, tëggaat nañu gouvernement bu yees la ñu def. Nee nañu remaniement ministériel. Yéen kaay groupe des médias nee na gouvernement la bu nga xam ne nii lu ko tax a jóg mooy doggali. Du samay kàddu de, tribune mooy wax. Nee na gouvernement doggali la ñu toll fu mu nekk nii. Ñan la ñuy doggali? Sénégalais yi. Ñi nga xam ne nee nañu dund ko réel la ñu dund. Achever le sénégalais, dund gu cher gi. Ñun sénégalais sax moom fu mu nekk ni facture courant moom dañoo rey. Ñun fu ñu tëdd dee rek la ñuy wut. Ku si nekk foo tëdd dee rek ngay wut, dañ koo amagul.
Subvention Sénélec bi la état.
Ñu ngi nii.
Non, c'est la subvention qu'on a retirée.
Oui, c'est ce que
Parce que une société ne peut pas augmenter le prix du courant. C'est comme une station d'essence là qui augmente le prix du litre de carburant. C'est pas possible. C'est des secteurs régulés.
Subvention bi la état bi retiré rek.
C'est l'État qui a retiré sa subvention.
Fu mu nekk nee nañu fu ñu tëdd dee la ñuy wut.
Ouais.
Jeu de chaise musicale la ñu gis.
C'est ça.
Mënatuñ.
Ay ténor yu nga xam ne ni joxoon nañu leen ay poste, ñu yëkkati fii teg sa fa sa des.
Ah.
Mooy li ma wax sànq rek, appartement bi la ñu nekk, kii la ñu génn ci néeg bi dugal néeg ba sa des, kee ñu génn ko néeg boobee dugal ci beneen néeg, waaye ñëpp nekkoon ñi nekkoon ci appartement bi ñoo fi nekk rek, à part quelques bu nga xam ne nee na leen dem leen. Ñi nga xam ne la ñu génne appartement bi nag, Mamadou Talla sa la bokk.
Ana lu xew?
Abale Antoine mi nga xam ne moom it dañ ko teggi tegaat, moom mi ngi ci appartement ba léegi, moom la ñu dénk pétrole. Oulimata Sarr viré, génn nañ ko appartement Sophie Gladima génn nañ ko ci appartement bi.
Lu xew? Ana lu xew?
Donc gouvernement bi ñoom dañoo abale. Ah, lii xew kay mooy waajee def castingam, bu gisee ne kon yow defoo preuve, mu teg la ne la rek jël keneen.
Preuve lan?
Tànn sa bu la neex.
Preuve si liggéey wala ci lan?
Preuve si liggéey wala poids politique, ñaar yooyu moo mën a am.
Ah.
Te Sophie Gladima mënoo ko waxal poids politique ndax moom mooy maire ba moo gagné. Kii gagné goxam nekk fa maire.
Est-ce que
Poids politique mënoo koo xas, mënoo koo xase.
Est-ce que c'est pas dû à
Yokkuteem courant bi sa la bokk mën na nekk.
Au-delà même de ça, coow li am ci biir Benno Bokk Yaakaar, APR ak ñu waxoon ni remaniement mën na am ak ñi farfee ñi weddi Macky Sall ci choix.
Pour ñu mën a équilibrer.
Waa, est-ce que yooyu yëpp jurul lii?
Est-ce que moom Ah, li ci kanam raw li ga 39 ministres la. 39 ci ay ministre dañu yokk lim gi.
Macky Sall moo fi waxoon de wàññi ministre.
Nee nañ mission la ñuy dox fu mu nekk nii.
Ah, mission.
Ban mission nag la ñuy dox mooy laaj bi. Mission la ñuy dox. Am na yéene kaay bu leen tontu. Jamono joojee Habib Sy borom ndax xale yaa ngi yëngal, duma ko baal. Habib Sy.
Xale yi lan la ñuy yëngal?
Ah, Habib Sy.
Xale yi lu ñuy yëngal?
Xale yi di manifester si mbedd mu ndékki añ, mu añ ba suur, naan attaayaam sieste, wàcc si escalier naan ndax xale yaa ngi yëngal.
Xale yi lan lañ doon yëngal?
Ndax na ngi ñu ngi yëngal dëkk bi.
Ñu ngi manifester.
Ñu ngi manifester. Jamono jooju yaa ngi toogaat sax di wàcc dem fekk si sa njaboot sa saal ba.
Lekk
war a seetaan télé. Ñu ne na xale yaa ngi yëngal, loolu Habib Sy du ma ko baal.
Moom ak Déthié Fall.
Déthié Fall sax moom tournée bu jekk moom jàmm la woote. Moom tournée bu jekk la tournée, waaye Habib Sy ak poste yu mu fi occupé, mas ban ministère la mas a occupé Habib Sy nii?
Si, il a été plusieurs, mais son dernier poste, il a été le directeur de cabinet du président Ablaye Wade.
Très bien. Ndax xale yaa ngi yëngal mii nee na moom jëlee nañ ko ci bopp conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi. Kaka fa wuutu moo di Cheikh Tidiane Youm, mooy président ba léegi, ndax moom it Habib Sy candidat la. Wala boog.
Yum bu pur.
Bu pur, waaw.
Sûr et dur.
Pur sur dur. Immigration irrégulière bi, 36 migrants partis de Dakar ont péri dans l'océan. Dinañ ci dikk. Deewati nañu de, xale yaa ngay dee de. Fabrice Nguema.
Sénégalais.
Ndekete le Sénégal, un grand consommateur, occupe la 44e place africaine devant la Zambie et le Kenya. Laaj ma classement bi lan la.
Classement lan la?
Consommation d'alcool.
Mais on est à 95% de musulmans.
Ndekete ñun jay
Non, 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 li ñuy wax yëpp, ça ne concerne que les 3% de Mame Matar Gueye là. Kese.
Ah.
Pas plus. Ñoom ñoo koy naan.
Gën a jeex jeex.
Waaw, am na yéenekaay bu ko wax, nee na jigéen ñi fu mu nekk ñoo gën a mën a jël alcool bi ko góor ñi.
Non.
Am na yéenekaay bu ko wax.
Mais lépp ci 3 % population bi.
ci Commentaire.
Jayax jay nekk de Sénégal 44e place, jayax jayax rek la ñuy def ñun.
Sàngara.
Bàyyi ñu dara.
Lépp ci 3 % population.
Yéen moom boo boolee volet.
Kese.
Yamba teg ci alcool.
Ñun ñoo naan
Léegi bari. Après le triplement du budget 2024, góorgóorlu va-t-il mieux? Ah, milliards yaa ngi ñuy dégg, dañ koy dégg nii rek ñuy jaabante.
Très bonne question.
Billaay. Laaj bu baax la. L'Observateur daal di dikk ci remaniement du gouvernement bi, Amadou deux sur lan les sur les sentiers battus. Battus.
Battu.
Waaw, comme Amadou Ba.
Ba.
Battu.
Amadou Ba.
Jeu de chaise musicale la ñu ngi ko doon wax sànq, ay calcul politique am, ndax boo am na ci ay localités yu nga xam ne nii jot nañ seen wàll, ndax am na lu ñu fa yaakaar. Tey jii nag jàppale na kon Ousmane Sonko, tey la ñu koy létt baa ñu firi ko. Dañuy confirmer rek ni ñu ko nag radier ci liste bi, fichier électoral bi.
Wala.
Am dañu koy bàyyi mu dikkaat wàcc ci arène bi, fës ne bokk ci candidat yi.
Loolay dëgg.
Muy dëgg ak bu dul dëgg yi, tey dina leer sa tribunal ba. Man la dul dëgg ak lu dëgg sama yoon nekku si. Waaw, pour ñoom ñii amul problème de. En tout cas tey ji la ñu koy lett baa ñu fili ko. Remaniement ministériel, Macky déplace ses pions. Kon ay pions la. Fu mu nekk nii, quatre ministères stratégiques changent de main. Yéen kaay bee ko wax de, du samay kàddu. Ña nga ca calcul ya.
Justice.
Enquête yéen kaay di ko dëkkal, nee na jeu de calcul la fu mu nekk nii. Ay calcul la teg yëngal. Plutôt qu'une rupture radicale, le président a opté pour un changement dans la continuité. Macky Sall met à l'abri Antoine Madior. Suñu Tëngéej am na ñaar ministre. Ñu ne lu ñu am ay ministère bu def ñoo jariñu dara. Suñu kubéer gaa ngi ne ñuy tëj pare et chantier bi démarré waat na.
Démarré waat.
Jàmbat naa ko fii, jàmbata jàmbat ba chantier bi démarré waat.
Tuur leen boo leen tuurul du tëju de.
Non, Kumbalamba bii sax d'accord na. Kumbalamba sax d'accord na. Nomination du nouveau gouvernement, Sud Quotidien daal di si dikk, nee na la continuité la ñu nemmeeku ni après 6 jours de suspense, 6 fan yu nga xam ne toog nañ ko amuñu gouvernement. Fu mu nekk nii nag gouvernement ba leer na, liste bi def nañ ko, casting bi mat na. Sonko à l'écoute du juge de Ziguinchor. Ay avocat am démb wàcc nañ sa Ziguinchor. Pool d'avocat ñoom maître Ciré Clédor, ñoom Bamba, ñoom ñëpp yegg nañ sa Ziguinchor. Maître Ciré Clédor Ly am na fu mu koy wax, nee na xel dal na ñoom fu mu nekk nii takku na lu taxaw de. Yéen kaay bi daan na si dikk. Libération daa ñëw ci yow parce que la xew ci géej gi faw ñu wax ci. Faw ñu wax ci li xew ci géej gi. L'équipe pour 2024 mi ngi nii, casting baa ngi, remaniement ministériel ndekete yow 2024 moo leen tax a jóg. Le Quotidien moo ko wax. Antoine Diome, Ismaïla Madior Fall, Aïssata Tall Sall change de poste. Amadou Ba, c'est un gouvernement de mission et de combat. Ban combat la ñuy laaj? Yéenekaay bi nee na ndax combat bi xeex ak yitte askan wi la am xeex ngir toogaat ci jal bi. Source a daal di dikk. Boubacar Balde moom daal wax na, waaye jamono joojee remaniement la ñuy dikk rek ba tey. Affaire de bandit, de bandit, de bleu et de chaise musicale. Dafa am ay bleu kon. Thérèse Faye ci bleu yi la bokk.
Am na Il y a sept ou huit nouvelles entrées.
Waaw, am na ay bleu.
Am na bleu.
Ay bleu.
Bleu.
Man sa bleu laa di bleu.
Bleu.
Yaa ngi ci biir ca bleu ba.
Bleu.
Le Témoin yéenekaay nii, équipe Amadou Ba 2 formé hier un gouvernement de mission électorale et de combat contre Yewwi. Nee nañ ndekete li ñu teg nii yëpp.
Mission baagoog nag.
Xeex bi, xeex bi, xeex bi.
Mission électorale.
Mission bi pour gagner la ci présidentielle 2024. Combat bi nag contre Yewwi Askan Wi. Kase nee na lii moo ko tax a jóg, contre Yewwi Askan Wi. Ba tey baax na ci kanam réew.
J'aurais été eux, j'aurais fait d'une pierre deux coups.
Maanaam.
Danaa faj.
Mais Biram Faye, Biram Faye, il est ministre de l'artisanat.
Biram Faye.
Il est monté ministre de l'artisanat.
Mooy ministre de l'artisanat.
Ouais.
Mamadou Fofana nee nañ yokk budget am kon.
Le mandat, nouvel attelage gouvernemental des guerriers prêts pour le combat. Fu mu nekk nii casting baa ngi, gaañaa ngi, Lat Diop ba nga ca biir, xaritu Doura ma nga ca Jaañ Fada ba ñu dénkoon Sonacos def fa dara, mu andiwaat nañu ko. Wala def na dara Sonacos? Damay laaj dong rek. Yum ñëw na Thérèse Faye, case des tout-petits ba ministère, kenn du moom.
Jaare FONGIP.
FONGIP.
Bleu.
Bleu.
Tepp tepp gën.
Jamono joojee yaa ngi koy wax sànq.
Habib.
Habib Niang fu mu nekk nii tey dafa woote.
Tey la tey.
Tournée bi nga xam ne Boun Abdallah Dionne daf ko tey Boun Abdallah Dionne ma nga sa Thiès. Habib Niang daf koy teeru. Ma ne ko bee boo nga waajal de, pari de la mobilisation la ñuy xaar ci yow. Da nga koy réussir rek. Fu mu nekk nii kañu samp sa Thiès war a defanteex Habib Niang. Waa Benno Bokk Yaakaar ñooy defante nii.
Docteur Ndiaye.
Docteur Ndiaye, docteur Ndiaye war a jàkkaarloo Habib Niang. Habib Niang nee na ko wax fa dëgg yow doyoo ma gàllax ndiku maax yow du combat du affiche.
Non, Habib Niang mooy borom place de France.
Habib Niang nag nee na fu mu nekk nii grande mobilisation la woote. Dafay teeru ki nga xam ne moom mooy Boun Abdallah Dionne, kon leer na, kon Habib Niang Boun Abdallah Dionne la àndal.
Aywa, ñu jeexale ko.
Moom lay jox ay parrainage am. Fa lañ ko jeexale, bàyyi ma dem fële rek. Libération.
Bàyyi naa la boobu mat sëkk.
Libération ba nga xam ne moo ne nii Barça wala Barsax. Nouveau drame au large de Dakhla.
Compliqué.
Une pirogue partie de Cambérène 2.
Ci Yàlla.
Le 25 septembre, 78 ci ay candidats ñoo nekkoon ci biir ñu doon dem. Dakhla la ñu teeree. Ba ñu teeree Dakhla, jàpp leen ne kon 34 rek la ñu fekk ñu dund ci biir.
Tu te rends compte?
78 ñoo tëmb. 34 ñoo teer sa Dakhla. Deux d'entre eux sont décédés par la suite à l'hôpital, donc 32 moo ca des.
Yal na leen Yàlla yërëm.
Saliou Ndir, rescapé, nee na nous n'avions plus rien à manger. Ci ndox ma. Certains passagers ont perdu la tête. Ñoom bi ñu demee ba nga xam ne seen bopp ëlbatiku na ci biir géej gi, parce que géej du ku nekk moo fay ne. Ñoo tëbal seen bopp ci géej gi. Ñoo doon tëmbal seen bopp.
Xoolal seede bi ci topp.
Am na si koo xam ne nee na un des passagers qui était à côté de moi m'a dit qu'il allait acheter des cigarettes à la boutique avant de se jeter dans la mer.
Ouais, tu dis genre.
Non, da ngay dem ba sa bopp day dem. Am na si yoo xam dañuy toog naan sama yaay moom may oo, maa ngi ñëw, tëb nañ ci géej gi.
Tu pètes les plombs.
Donc géej gi ku nekk moo fa mën a dem.
Aywa, jërëjëf Mame Mbaye, lu gën a fës.
Nañ ci bàyyi xel bu baax, mbëkk am na solo waaye njëriñ loo fekke. Ñu fas yéene waxtaane gouvernement bu yees bi nga xam ne Amadou Ba mujj na siwal casting ba ni kii démb. Liste bi siwal nañu ko, 39 en tout cas ci ay jëwriñ ñoo nekk ca biir. Mu mel ni kon am na ci 10 wala sax lu ëpp 10 yu nga xam ne ni ñu bees la ñu dikk, ay ministres yu nga xam ne it ña nga fa woon, ay postes yu nga xam ne ni daanaka ay ndombal tànk yu wóor la, ñenn ñi ñu teggi leen tegaat ña sa des. Amadou Ba tuddee nag gouvernement bi gouvernement mission et de combat. Radiation bu président bu ex-Pastef ak maire ville bu Ziguinchor moom Ousmane Sonko ci liste électorale bi, tribunal bu Ziguinchor tey lay sëgg ci dossier bi tey ji si alxames ji. Ousmane Sonko nag daañu ko letti tey ji baa ñu firi ko. Daañu waxtaanee ci biir la jotaay xibaar coow li am ci yokkuteg njëgal courant bi tar na lool. Ñenn ñu nga xam ne dañuy taxaw waaye jëfandiku yi daañu ci àddu ci biir la jotaay xibaar. Looleex lañ saa toftal faram fàcce gi ci biir la jotaay xibaar nes kiis lay doon ak Simon Faye.
Voici Trafic News.
Allo Papa Alé Cissé.
Allo Asma.
Fan nga nekk?
Ah voilà, merci beaucoup Asma. Jàppal ne jamono ji ma yaati ngeen di teewlu, beaucoup d'embouteillage moo leen di xaar pour woto yi nga xam ne ñoo bay ko du côté de la foire en partance vers Patte d'Oie. Foofu la ça circule difficilement, des longues files de véhicules moo leen di xaar ci ak boobu la ngeen sóoraale ko. Bu dee nag sur le côté opposé, foofu la moo amul benn jafe-jafe, mun ngeen fa jaar, seulement quelques encablures de la montée du pont donc de la foire, foofu la moo xaw a yéex tuuti. Naka noonu aussi boo leen bay ko du côté VDN 3 Diamalaye en partance vers la passerelle de la foire, foofu la aussi ça circule en pas de camion. Bu ngeen dépassé aussi la foire, mën ngeen di wéy seen circulation daal di wutali directement donc l'échangeur Sénégal Japon. Mais di rappeler aussi pont de l'émergence, foofu la aussi bàyyi neen fa des embouteillages concernant woto yi nga xam ne ñoo fay ko du côté Parcelles Assainies nar a wàcc pont bi, foofu la yëpp yéex na. Bu dee nag dépassé ngeen ko, mën ngeen wéy seen circulation sur l'avenue Thiandoum. Pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a dem du côté de Grand Yoff, foofu la moo amul jafe-jafe, mais toujours des embouteillages moo leen di xaar sortie péage bi sur la nationale, naka noonu aussi sur l'autoroute pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a dem du côté centre ville Asma.
Trafic. C'était Trafic News.
Jërëjëf Papa Alé Cissé, dinañ dajewaat suba laata lool. Mënees nañ door xibaar yi ci ponk bi njëkk, Mambay.
Mu ngo xanaa rek di fàttali kon mantulaay ci bundoo yi ci li yéene kaay xëy fësal mooy ndar kepp bi lay jotaayu xibaar yi. Ponk bu njëkk bi di gouvernement bu yees bi nga xam ne Amadou Ba daal dina koy tabax, siwal na liste bi, 39 ci ay jëwriñ, maanaam ministre, ñoo nekk ci biir. Am na si ñu nga xam ne fa ñu nekkoon dañ leen fa jële teg leen feneen. Am na si ñoo xam ne ñu bees la, war nañu ëpp 10 ñu dugg yees. Gouvernement la bu nga xam ne Amadou Ba nee na gouvernement mission la waaye de combat. Ñu ànd Cheikh Alassane Balde, Babacar Mar.
Ñeent ci ay jëriñ yu yees ngir rek matale gouvernement bu yees bu Amadou Ba, ñu duppee ko gouvernement de mission ak bu combat. Liste bu ni mel nag ñu ngi ko daal di siiwal ñuy démb, gannaaw bu mu amee nag ay yu yees yu dugg, waaye te ñenn ñi daal di soppi rek aw sees ba ñu toogoon. Daanaka lu jege 10 doon ay ministre yu yees, lu ci mel ni Lat Diop nekk ca ministère des Sports, Thérèse Faye, Birame Faye, Modou Diagne Fada ak ñoomin seen. Waaye te am na ñu nga xam ne dañoo jóge ci sees bi dem ci beneen ministère, rawat na ay ministère de souveraineté. Ñu ràññee ci maître Sidiki Kaba mi nga xamante nag moo dem ministère de l'Intérieur, ka ko fa wutu nag.
Di Oumar Youm nekk ministère des Forces armées. Félix Antoine Diome moom daal di tabbi ca ministère du Pétrole. Ismaïla Madior Fall moom nekk Affaires étrangères, weccaloo ak kii di Aïssata Tall mi nga xamante ni moo nekk déwéñ bi ñu dénk wàllu yoon. Daanaka lu jege 20 daanaka ci yooyu la jëwriñ nag delluwaat ci seeni poste. Waaye nag lu ci yees mooy ministère bi nga xamante ni moom lañ dénk wàllu chemin de fer. Équipe bu ni mel nag am 6 weer rek ngir daal di concentré wu ci ñeent ci ay axe majeur. Bokk na ci nag lu jëm ci wàllu souveraineté alimentaire, Sénégal moom boppam ci wàllu dund, wàllu wér-gu-yaram, njàng mi, pouvoir d'achat bi, jafe-jafe sénégalais, waaye dund gu seer gi ak lu jëm ci wàllu xëyum ndaw ñi. Teewul it ñu ràññee ñi nga xamante nag dañ leen daal di génnee ci bile gouvernement, firnde gi ak Mamadou Talla, Sophie Gladima Siby, ñu mën leen laa lim.
Mu ngoog, 39 la ci ay jëwriñ, am na si juróom-ñett yu yees yu dugg. Ñu yees ñooñee ñan la? Ñu ànd see Khalifa Ndiaye.
Njiitu réew mi, président de la République Macky Sall, ak njiitu jawrin yi kii di Amadou Ba dal dinañu mujj tàbb tey nag ak gouvernement bu bees. Ñooñee toll ci 39, juróom-ñett ci ñoom di ay jëwrin yoo xam ne ñu yees dañ ci gouvernement bi. Ñooñee bokk na ci Thérèse Diouf Faye di ministre développement communautaire, Mamadou Diagne Fada ñu dënk ko li nga xam ne mooy gox-goxaat yi, Daouda Dia di jëwrin ji ñu dënk càmm gi ak lépp li ci meññee, Lat Diop di ministre wàllu tàggat yaram, Maître Oumar Youm yor lii di forces armées, Antoine Mbengue di ministre transport aérien ak développement des infrastructures, Mamadou Saliou Sow ñu taftal ko ci ministre bi.